الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ونصلي ونسلم على من أرسله رحمة للعالمين وجعل دينه وشريعته خالدين هدى للناس على مر القرون. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog seen Télévision Futurs Médias, fu ngeen mën a nekk fii ci bitim réew ak si biir réew mi, ñoo ngi leen di nuyu, di wax jàmm, xéewal, yàlla na ko Yàlla dotti seen kaw. Di leen ziyaara nag, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala, at mu bees mi nga xam ne ñoo ngi ciy soog a tàmbali, yàlla na ko Yàlla def atum naataange, waaye atum jaamu Yàlla bu mu nangu ak jéggal ñu suñu bàkkaar yi nga xam ne weesu na, ak at moo xam ne dinañ ci waajal ëllëg, ndax ëllëg lu jara waajal la. Di ziyaar kilifa diine yi, macha Allahu taala, fu ñu mën a nekk, di leen jox seen wàccuwaay, di leen tàllal suñuy loxo, di sàkku si ñoom ñaan, ndax seen ñaan rek moo ñu fi téye. Ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne laa yaruddul qadaru illa du'a. Ñaan rek moo mën a bërti bërti ak dogalu Borom bi subhanahu wa taala ba sànni ko feneen ba yowmal qiyaamati du egsi suñu kaw. Di ziyaare mbokk yi nga xam ne ñooy kilifa àdduna yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla ci at mu bees mi, ñoom it yàlla na leen Yàlla defal tawfiq. Di ñaanal nag suñu mbokki bopp yi nga xam ne macha Allahu taala ñoom la ñu àndaloon leen baytillaahil xaram, muy ñaar rek moo ci am, te yépp soobinu Borom bi subhanahu wa taala la, muy ñaan bu nangu, ñii seen ñaan nangu ñu dem àjjana immédiatement, ñii seen ñaan ñu delluwaat fii, te ku dellu si du sa pexe moo la delloo si, ña fa desit du seen sàggante, waaye xadar la, lu Yàlla dogal la, loo xam ne jiitu na juddu. Ñu leen di ñaanal Borom bi subhanahu wa taala, yàlla nañu Yàlla taas ci seen barke la ñuy wax. Te itam incha Allahu taala ci waxtaan bi dinañ ci gën a sóobu bu xatee teyit, ndax macha Allahu taala am nañu retard bu xaw a doy waar, waaye rek mbiri fiil moo mel noonu, mbirum ay appareil ñoo mel noonu, ñu koy jéggalu bu baax. Tey nag ma am invité boo xam ne invité de marque la, invité boo xam ne bu waxee ngeen xam ne miin na plateau bi, waaye miin na yeneen plateau, di al ustaaza wala mudira boo ko ci wax baax na, as Seyda Sawda Diop, sama doomu bopp, sama xarit de longue date, nga xam ne suñu ànd bi léegi mu ëpp 30 ans, ba ñu gimmee nekk ay jeune fille la ñu commencé di ànd, ba Yàlla dogal tey ku nekk si ñun macha Allahu taala soo uuful sa sëtit, sa morom boo maaseel uuf na sëtam. Kon Seyda, maa ngi lay jox kàddu gi nga nuyoo, di la dalal nag fii ci sa këru bopp. Incha Allahu taala, xam naa ne programme yi ciy nekk am nga ci cër bu yaatoo yaatu. Di nag li ñu gën a kii itam, Oustaz Fatima Kane, moom tey dafa daw, dafa daw nii xale yi di dawee jàng, tey dafa daw. Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko wax ne ko nag dafa daw. Waa Falaax moom, tous les vendredis suñu yeboo ñu xam ne léegi vendredi matin moomatuñ la, il faut que ñu lay bàyyi fii. Futurs Médias moo la moom vendredi matin. Sawda, kalima baa ngi noonu, nga nuyoo yow tamit, macha Allahu taala. Dinañ wax nag yow yaay kan ak loo yore ak looy fas yéenee diir jëmal ci fan yi incha Allah.
Alhamdulillah, shukran soxna Adja Fat Bintou. Baada aoudu billahi min alsheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ayuha almushahiduna alkiram fi kulli makan, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sama bàjjen, sama xarit, sama mag Adja Fat Bintou, maa ngi lay delloo nuyoo, waaye di nuyu tamit téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan émission bi nga xam ne chaque àjjuma dañu koy fuuglu, ndaxte njëriñ am gum am njëriñ.
Ma leen di nuyu ñoom téléspectateur yëpp, di leen ziar ci at mu bees mi comme ni nga ko waxee, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yàlla na ko def atum naataange, atum xéewal. Yàlla nañu def ñu toogaat ba heure bi déwén, ñu dellusiwaat fii ak ay déwén yu baree bari incha allah, te ñun ñëpp ñu yokk ba yëg ko, ànd ak wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Adja Fat Bintou, may tamit massawu comme ni nga ko waxee, di jaale mbokk yi nga xamante ni ñoo des ca bërëb bu tedd yu tedd yooya. Macha allah, di xam ni subhanahu wa taala moo ko dogale woon noonu. Fa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Kon buñ ko deful woon foofu it, def ko feneen. Waaye comme foofu ñu ko defee fu ñu yaakaaru la, macha allah, ñoom ñëpp ñu set wecc ci seeni bàkkaar, jóge Arafa doon ñëw Muna, loolu ñu def ko foofu fañ ko defee fu yaakaaru la. Yowmal qiyaamati, borom bi nee na, yonent bi mu ne borom bi nee na buñ leen di dekkal ñoom ñëpp labbayka allahumma labbayka la ñuy dekkee. Macha allah, li nga wax rek, di ñaan yàlla mu taas ñu ci seen barke, di ñaan yàlla mu xare leen aljana. Adja.
Jërëjëf Seyda, ni nga ko waxee rek, bés boo xam ne bés bu tiis la, waaye bés bu neex la, ndax bés boo xam ne mbokk yi dañoo jógee Arafat, yendu Arafat, ñaan, rawatina nag macha allah ñañ fa nekkaloon, ndax yàlla dafay lu nekk daf koy dogal. Gis nga, yàlla def na keroog am na benn imam boo xam ne imam ña waa Thiès la. Keroog la ñu njëkk a gisante, ñu bokk tànt. Ma ne ko nag comme yow ñun ñoo bokk tànt, te ñun suñu imaam ñoo gën a jeune, te yonent bi waxoon na fal yo ummu akbarakum sinnan wa aqra'ukum li kitaabillahi. Man xam naa ne li ma dégg fekk nga koy waaraate am na solo, te itam yaa gën a mag suñu imaam yi ñu àndaloon, macha allahu taala, muy imaam Mouhamadou Lamine Diouf. Ma koy nuyu di ko ziyaar bu baax moom tamit. Ñu daan ne ko comme léegi ñun ñëpp ay mbokk lañu, te bokk nañu tànt, jarul ñuy ber suñu julli, yéen ngeen di ber seen julli, kon nañu boole julli gi mu nekk benn. Seyda, ñu boole julli gi, ndeysaan, mu jiite ñu julli tisbaar, ñu julli tisbaar ñaari rakka sëlmal, xam nga benn noddu lay doon, ñaari liqaam, ñu julli takkusaan ñaar rak sëlmal, mu def waxtaan. Bi ñaan bi jotee nag mu ne ma ah, naa bàyyi tamit sama mbokk imaam bu ndaw bi barkeelu, daal di wëral biral cofeelam. Xoolal la lendemain, macha allahu taala, bi mu demee ci première heure dafa bokk si ñi nga xam ne moom teel na ñoo xam ne ñoom génn nañu àdduna. Macha allahu taala, muy image boo xam ne ma koy jaal waa Thiès yëpp, di ko jaal ñoom soxna Ndey Si, di jaale wax dëgg yàlla comme li nga wax rek Seyda. Gis nga ku war a dem, fa iza jaa ajaluha la yastaxiru saa wala yastaqdimun. Te yàlla ku nekk bakken bu nekk, wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, kenn xamul fan ngay génne àdduna. Ñooñu fa génne àdduna, macha allahu taala, am na ñoo xam ne fii dañoo ñibbisi, diggante bi ñu wàcce avion bi ak bi ñuy dugg si car bi, bi ñuy laata egg si hangar bi, fa la ñu desee, egguñu seen njaboot, te woo nañu sax seen njaboot. Am ñoo xam ne dañoo ñëw 3 jours ñu génn àdduna. Am ñoo xam ne un mois, fan yii yëpp ñu ngi nekk si loolu. Ñuy jaar ci bi ñu fi nekkulee ak léegi, ñi nga xam ne génn nañu àdduna suñu ginnaaw, macha allahu taala, muy sama tonton Kader Diop bu borom këru Adja Abibatu Loum, di suñu nijaay ju baax joo xam ne ku bëggoon lislaam la, ku bëggoon émission bi, ku ko doon suivre la, diñ ci jox ay conseil. Ñu ngi koy jaal bu baax njabootam gi nekk Sénégal ak gi nekk États-Unis, rawatina waa cité BCEAO ñëpp maa ngi leen di jaal sama mag jooju Adja Abibatu Loum, di jaal borom këram boobu nga xam ne mooy tonton Kader. Waaye tamit maam Bigué Thiam nga xam ne ah sama yaay Kumba Wali Diagne ndeyu daara, ñu koy ñaanal yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram, di la jaal yow it sa xarit boobu, sa doomu ndey, sa mbokk nga xam ne fa lañ xamante démb, ñu ko doon ñaanal yàlla na la dëddoo jàmm ak salaam comme niñ koy waxee. Di la ziyaar bu baax. Xam nga ne ñun tamit voyagiste, kenn koo xam ne voyagiste la woon, yóbbu ay pèlerin, di Ablaye Diop, ñu koy wax Ablaye Traoré, di rakk ci sama nijaay Arona Diop. Man tamit ma koy jaale bu baax fameem ak njabootam yépp, moom tamit ci la des. Ah, yaayu Awa Sall, Awa madame Kombo, Awa itam ma koy jaale waajuram bu jigéen, macha allahu taala. Gis nga àdduna nii rek la. Ku demul munaa yi tamit, bu sa heure jotee nga boo waree dem da ngay dem rek. Te dem boo xamee ne mënul nekk, mënul ñàkk, Seyda, defe naa nga dem ko ci dem bu rafet moo gën. Li ci des mooy ñu sant yàlla bu baax Seyda, waaye itam di xam ne yow mi fi toog tey, Yaa ngi yore daara ju mag joo xam ne yaa ngi ciy jàngale, Seyda. Nga nekk jàngalekat, nekk chercheur, nekk boroom xam-xam, di waajal bés boo xam ne sax ay doom yu jigéen ñoo fas yéenee tari, dinañ ci ñëw ci émission bi ci kanam. Waaye li ma lay laaj, jàngat bi nga xam ne moom la ñu am ci li nga xam ne réew mi, ni nga xam ne noonu lay doxee. Gis nga fan yi ñu ngi tiital nit ñi, jihadistes yi, di wax ne am na ay imam bu ñu jàpp, ñu di koy déplorer nag. Su dee ne takku ci laalewu ci, nañu bàyyi jàmbur immédiatement mu ñibbi këram ak ci njabootam. Parce que nag ñun tamit amuñu sudul suñu imam yi. Te imam nag boo xam ne maandu na, ñi ko jàpp xëy na ñu ngi ko teg ci yoon, mais bu ñu enquêté gisuñu. Encore itam li ma gën a metti mooy bi ma déggee ndaw si di wax ku góor ki bu ma laal. Wax na dëgg. Ndax defe naa ne police Sénégal ñàkkuñu policière bu jigéen bu mën a dem wax ak jigéen ñi. Mais fii dañ ñoo ñàkk a jox cër ñun jigéen ñi, ndax ñun jigéen ñi itam bu ñu seet Seyda ñoo wàññi suñu bopp ba nga xam ne góor bu nekk mën na am na accès ci sa yaram, am na accès ci defanteeg yow wala waxanteeg yow, wala làmbatu la ci aéroport yeeg yëpp, te loolu dafa jaaduwul. Jigéenu jullit bu melee ni mu war a mel, parce que damay dégg ñu naan dañoo muuru ba ne mëllëj. Ñooñu muuru ba ne mëllëj. Waaye defe naa ci lislaam day muuru ba ne mëllëj moo gën futteeku ba ne dungu. Te futteeku ba ne dungu nag am na. Kon nag defe naa Yàlla dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nga nuru nurulu sa mbokki jullit moo gën nga nuru nurulu yeneen ñoo xam ne duñu bokkook ñoom doxalin, li la Yàlla sant defuñu ko. Su ko defee ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala, ñi nga xam ne ñu ngi dund seen sunna, bu ñu tiit, bu ñu jaaxle. Muuraay bi, sama muuraay bi tey sax xaw na sori, ndax tey hijab bu mag laa préparé woon, waaye Yàllaa ma nattu, ndax dama bëggoon a sol boo xam ne day ju wàcc ba ci suuf, solidarité, wane ne man mii kat ci bii laa far, waaye Yàlla nattu ba xëy ba macha Allah, affaire bi daal ni ma ko bëggee woon demewul noonu. Ñuy ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di ndokkeel nag Seyda ñi ñu àndaloon Màkkatal Mukarrama, muy waa Arahma, sama xarit, sama doomu ndey Adja Maam Awa Si, ñu bokkoon liggéey bi ak Adja Kene Cuun ak madame Ndiaye. Ñu nekk nit ñoo xam ne nit ñu baax lañu, nit ñu gëm diine, nit ñu gëm Yàlla, nit ñu jàppale. Parce que gis nga Seyda, Sénégal gii ñun rek ñoo ko mën a defar. Te ñëpp wax nañ ne indiscipline mu ngi woon ci li waral mbir mi. Ndax yow day jàng nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama keroog ci xajjatul wadaa ba mu nee bërët def discours am ba ca Arafa ba pare, waaj nga xam ne timis jot na, waaye kenn mënu ko faa jullee. Ndax kat Arafat, soxna Adja Soda, même bu la fa minuit fekkoon it, mënoo faa julli timis.
Dëgg la.
Te loolu ñu koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Mais bi ñu nee bërët rek, nit ñi dañu ne bërët kër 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 kër. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "As-sakina, as-sakina, as-sakina. Dal leen, dal leen, dal leen." Mu wëlbatiku jigéen ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci ay hawdaj, ci gëléem yi. Yonent bi ne: "Hunna qawaariir." Xoolal moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne def leen ndànk, parce que jigéen ñi ay porcelaine lañu. Qawaariir, xam naa ni meer yi mooy kaasu verre yu nooy yooyu nga xam ne soo ko boxoñee ak sa loxo sax day toj. Kon mu ne dal leen, jigéen ñi bu ngeen leen yoree def leen ndànk. Mooy bu ngeen leen di dawalal def leen ndànk, dee leen moytu doo daan yi ci oto yi tey, dee leen leen bàyyi xel sëkku si. Jigéen dañ ko war a jox cër, dañ ko war a respecté. Seen ñi ëpp si aj bi ay mag lañu, ay jigéen lañu. Xam naa dinañ ñaan suñu defee enquête ba pare, ñu génne liste bi, xam ñaata góor ñoo si génn àdduna ak ñaata jigéen. Loolu dafa am solo. Parce que dara boo koy saytu te ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, lii Yàlla bu mu ñu dalate, war nañ cee bàyyi xel.
Dëgg la.
Waaye nag mbir mi nekkul foofu rek, indiscipline bi ak jaxasoo bi li xew léegi si jamono. Sooy seet suñu réew mii di Sénégal itam, bërki démb moo Njaay, gis nga Louga la fa xew ci po moo xam ne yóbbu na bakkan ci match nawetaan yi. Sooy xool ci bërki démb, soo dégloo ci presse bi, am na ñaari seex yu góor yu ñu sànni ci cimetière u Pikine yi. Te loolu nekk mbiru jigéen. Loolu nekk ay mbir yoo xam ne tey ñu ngi waxaat itam affaire u Terrorisme mi nga xam ne, macha Allahu taala, bi ñu jàppee benn imam, jàpp nañu ñaari jigéen. Kon nag loolu dafay won ne, te xoolal boo seetee débat bi, débat damay seetaan démb débat bi ba si yàgg, ma ne dañ cee sempi jigéen ñi, teg leen fële de côté. Nga xool ne liggéey bi ni mu amee solo, rôle bu mag bi nga xam ne jigéen ñaa ngi koy joué ci daara yi, ñu ngi koy joué ci développement mu réew mi, te ba léegi def nañ ne jigéen warul bokk. Boo seetee débat yooyu yëpp, li ëpp ñi aju woon jigéen lañu. Voyagistes yi ñu ci ëpp jigéen lañu. Macha Allahu taala, événement bi xamaguma ñaata bakkan ñi ci dem, nee nañ 62, mais xaw ma la cay góor, xaw ma la cay jigéen, mais jigéen ñi amoon nañ ci problème bu doy waar. Ma siy jaale itam Adja Ayda Ndiaye Badalo, di ko jaale Assou Fall ak Binta Mamma ca France, ndax kat Adja Ayda Ndiaye Badalo benn pionnière la woon boo xam ne jigéen la woon joo xam ne jigéen ju mën góor sus nag ci daara Maam Jaara Buso. Macha Allahu taala, keroog Arafat maa ngi ko gis muy laaj addiya ci pour yóbbu ko si daara ji foofu ci Arafat ci bés bu sell boobu. Le lendemain mu génn àdduna. Ñun ñi nga xam ne ay ndongo daara lañu, ñu ngi koy jaale mbokkam, di ko la jaale sus nag soxna Astou Fall ak liggéey bu mag bi nga xam ne taxaw na ci Astou Fall Elbeuf, di ko ñaanal Yàlla ni mu Yàlla na ko dëddoo jàmm ak salaam. Soxna Soda, loolu nga xam ne xewet yooyu nga xam ne moom laa la wax, yow ban jàngat nga ci am? Te li gën a mitti ci man sama xol mooy ñun suñu càmmeñu bopp yi ñu am, ñu bëri jigéen ña ñu am jàppale nañ leen ba ñu réussir ca la ñu nekk. Waaye yow ca la nga nekk di góorgóorlu, au lieu que ñu jàppale la ci pour nga réussir ci, da ngay gis ne dafa mel ni sax dañ lay xaw a bedd ci mbir moomu. Mu nekk loo xam ne vraiment dañu mel ni dañoo xaw a tumuranke, dañu mel ni ñi nga xam ne ñu ngi jàng diine, di jàng, di muuru, di jéem a dund seen sunna, dañ leen a bëgg a étiqueté, dañ leen a bëgg a feggal, dañ leen a bëgg a féetaleel ginnaaw, dañ leen a bëgg a won ne yéen dafa mel ni réew mi daal ay kumba amul ndey ngeen ci. Yow nan nga ko jàngale en tant que baaxi sax? Ndax li may wax xam naa ko, ndax xam naa ne jaar nga IFAN, macha Allahu taala. Waaye tamit nit, macha Allahu taala, sa daara ji, ku bëgg a mokkal Alquran mu gaawit, macha Allahu taala, jaaroon nañ fi ak soxna Mariam. Ñu jox la kàddu gi, macha Allahu taala.
Alhamdulilah, jërëjëf Adja Fat Bintou, macha Allah, point yi nga laal yëpp am solo, tey tamit yëpp point thème d'actualité la, bu ci nekk it doy na émission sëkk. Fi nga njëkkee muy ci li nga xamante ni moo xew fan yi, imaam yi ñuy jàpp ndax seeni xutba. Loolu Sénégal moom jàmm ngi fi woon, te it Yàlla na jàmm ji continuer. Te it mbir yu mel nii xëy na dina tax jàmm ji dina xaw a wàññeeku.
Xejam.
Dina xaw a xejam. Dama ne barki démb ñun ñii de kon nga xam ne ñooy jéemantu di jéem a waxantu ci télé yi ak ci rajo yi ak di jéem a gindi doomu aadama yi, kon ku ci nekk ci ñun bu yeboo nga préparé, ndaxte bu fekkente ni li Yàlla wax subhaanahu wa taala moom ngay tekki, moom ngay jéem a dugal ci bopp nit ñi, loolu bu fekkente ni dox nañ, commencé nañ tànk yi nit ñu commencé dox, loolu xamuñu fan lay jëm. En tout cas, comme li nga wax rek, comme enquête la, dañuy xaar ba xam lu enquête bi di génne. Bu fekkente ni gis nañu li Yàlla wax rek moom la wax subhaanahu wa taala, nga xam ne dafay jottali, su boobaa nag ñu bàyyi ko mu ñibbi ci njabootam. Waaye li nga wax ci jigéen d'une manière générale, bu fekkee ni maanaam ci côté bi ñu koy bundu xataale ak di ko ñàkk a jox cëram, loolu man damay wax ni ñàkk dégg diine la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta desal jigéen ginnaaw. L'islam sax ci boppam ngay wax din bi sifa amma, l'islam ci boppam moo ñëw jox jigéen cëram boo xam ne masu ko am. Te it jullit ñi boo xamee ni jëfe woon nañ li borom bi subhanahu wa taala digle, li l'islam andi, kon xëy na doxalin boobu noonu duñu demee, ndaxte jigéen dafa riche ci l'islam, dafa am cër bu mag a mag ci l'islam. Ñu war ko nag ñun ñii, bu fekkee ni bëgg nañ suñu réew yi développé, dama naan bu fekkee ni dañu bëgg émergence bi ñuy wax, il faut jigéen ñu jox ko cëram, delloo ko place ba nga xamante ni moom la yeyoo, def ko muy ni nga xam ne noonu la ko borom bi subhanahu wa taala def. Su ko defee moom mu daal di am stabilité, daal di am xel mu dal, daal di mën a yar njaboot gi. Ndaxte bu fekkente ni yaay ji absenté na ci kër gi wala yaay ji nekkul ci jàmm, du mën a yar njaboot gi ci jàmm. Te réew moo gis njabootam mel naka sadut noonu, jikko yi yàqu, ñu gis xale yi léegi maanaam comportement yu doy waar, ñun ñii ci jigéen ci ñun ñii la, parce que xëy na ñun ñoo seq responsabilité bi, ñun ak góor, waaye nag ñun ñoo ci ëpp cër boo xamante ni moom lañ ci borom bi subhaanahu wa taala dénk. Kon loolu nga wax jigéen, Fu mën a nekk, terrain bu mën a nekk di fa bay waaram, ñam ko seqal di ay càmmiñam, ñoom war nañoo xam ni kii kat mooy seen naataangoo la ci lépp. Ndaxte gis nañ ni lislaam amul benn digle bu muy digle boo xamante ni am na ci xaaj jigéen, xaaj ak seen. Kon nag foofu moom ñun moom mooy suñu référence. Kon ñu war koo jëfandikoo ci suñu dund. Terrain boo mën a dem fekk fa jigéen, say càmmiñu góor yi dañ laa war a xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu waxoon rek, rifqan bil qawaariri boobu nga wax, moom jigéen mi ngi ko jàppee verre nga xamante ni dafa gaaw a toj. Kon jëflante ak moom ci dimbale ko, waaye di ko encourager, di ko teg ci yoon, te di ko bañ a xatal ak bunda xataal ba tax xelam dootul dalati, liggéey ba muy def dootu ko mën a defat. Ndaxte jigéen ñi foo dem, liggéey boo mën a dem fi mu nekk nii, jigéen ñi gis nga ne ay jàmbaar lañ ci. Kon bu ñu leen encourager, dalal seen xel, ñu nekk ci situation yu baax, réew mi dina deme, dina jëm ci kanam. Adja Fat Bintou.
Dëgg la, réew mi dina jëm ci kanam, te loolu la ñuy ñaan, mooy réew mi jëm ci kanam. Waaye xam nga ne macha allahu taala, réew mi mënul jëm ci kanam. Réew moo xam ne dañuy desalal ginnaaw jigéen du mën a dem mukk ci kanam. Ndax jigéen ñi ñoo gën a jege njaboot gi. Te léegi sax da ngay xool kër yi ne xale yi bu njëkk ba dañ doon wax ne seen papa yee gën a nekk seen xarit. Mais léegi da ngay gis ne yaay yi ñoo gën a nekk seen xarit. Seen yaay yi la ñu gën a ñemee ba bu ñu amee dara lu ñuy ñaxtu wala dara lu ñu soxla. Su ñun temps yi nekkee, man bi may jàngale, su fourniture comme léegi école nii mu tijjee nii fan yi, soo nee xale bi ana sa fourniture, mu ne sama yaay nee na xaar ba mu jóge marché. Sama yaay nee na dina ma jëndal fan yi bu teggee nattam. Sama yaay nee na dina ma jëndal. C'est rare nga dégg xale bi ne sam papa. Am na papa, dëgg la, règle boo gis am na exception. Di nga gis ñoo xam ne seeni papa ñoo leen di indil. Waaye même bu ñu wootee sax, yow yaa ngi yore école, macha allahu taala, yore daara ju mag joo xam ne mu ngi tudd daara umul muminin aw muminaat. Xam naa ne moom après il faut nga ubbi bu góor ñi, parce que suñu doom yu góor ñi, suñu sët yu góor yi, ñu ngi ñu jaaxal, xamuñu nu ñu leen de. Amina nga ne ma yóbbu ko crèche, crèche boo xam ne macha allahu taala, yéen tamit na ngeen xalaat ci loolu, parce que itam bëgg nañu suñu doom yi bu ñu leen di yóbbu crèche, ñu yóbbu leen si crèche boo xam ne dañuy xale bi day teel a dégg alquran, day teel a dégg yenn baat yi di ko mën. Mais bu fekkee ne yeneen diine yi wala yeneen programme yi rek, ndax itam ñoom foofu tamit ay jullit dëgg la ñoo fa nekk, mais nag programme bi ñu leen di jox dafay wuuteeg programme bi nga xam ne mu ngi mel ni jardin yi. Ndax tey ku nekk yaa ngi jël sa doom yóbbu jardin wala garderie. À l'âge de 2 ans xale bi dina commencé mën woy ay frère Jacques ak Mame. Daanaka ñoom ñëpp mokkal nañ ko. Fekk fa am na jardin yoo xam ne boo leen fa dugaloon, ñu gimmi ci Fatiha, gimmi ci macha allahu taala falaqeeg naasi. Ndax sànq bi may ubbi, Adja Soda, dama ne laa yaruddul qadaru illa du'a. Gis nga ñaan, macha allahu taala, lu jar a bàyyi xel la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu ñu doon jox loo xam ne ñun moom lañ doon xëyee. Jullit bi, dama ne su xëyee 6 heures du matin ba 21 heures ou 22 heures bu muy tëdd si kaw lalam, amul droit benn yoon teqalikoo ak boroomam ci ay kàddu. Ñu gis ne Màkka googu bi ñu demee, xam nga Màkka lu doy waar la. Dafa am ñoo xam ne dañ naan la waaye yow joxoñu sax ay dog. Xam nga ñaanu jàmbur kenn du ko ne amin. Te Màkka dafa am bërëb yoo xam ne Soda, gis nga maa ngi nii cité 15 makkaan yoo xam ne loo fa ñaan Yàlla nee na dama koy nangu. Gis nga li ñu naan inna du'a yustajabu hunak fi 15 mawdian, 10 bërëb yoo xam ne loo fa ñaan Yàlla borom bi dala koy delloo. Bankal sa baaraam tawaaf. Booy tawaaf, loo ñaan Yàlla da koy nangu. Nga topp nag ci tawaafu jàmbur. Kooku di ñaan Yàlla bésu Arafat, Yàlla bu ma ñibbi, Yàlla naa fi des.
Nga naan amiin.
Nga naan déet, nga topp ca yow tamit naan bésu Arafat Yàlla naa fi des. Xam nga ñu bëri doom tawaffana
Waaw, ci arab bi, waaw.
Waa, ci arab bi. Ña ngay wax ne Yàlla rey ñu fii, Yàlla bu ñu ñibbi. Mu ne Yàlla rey ñu fii, Yàlla bu ñu ñibbi. Yow it nga ne Yàlla rey ñu fii, Yàlla bu ñu ñibbi. Ah, yaa ko def sa bopp de. Nga dem ci taxtal mizab. Mizab boobu nga xam ne mooy guccee bi nga xam ne mu ngi sotteeku ci xejru Ismaïl, foofu nga xam ne moo doon dëkkuwaay suñu yaay Haajara ak Ismaïl. Am na sax ñu ne foofu lañ ko denc. Nga taxaw ci mizab bi, ñu ne mawda la boo xam ne ijabatu du'a dafa yomb. Loo fa ñaan Yàlla dalay koy nangul, même boo fa yemee.
Waa ji di ñaan leneen, yaa nga koy nangu, au lieu que nga ñaan yow sa ñaanu bopp wala sa soxla bopp. Sooda taxtal inda Zamzam. Foofu xam nga ne ci kanam tuuti boo defee quelque part yaa ngi ci teen bi, originalité bi, donte ne léegi karo nañ ko, maasale nañ ko ba robinet yi la ñu branché foofu, mais fi nga taxaw ci ginnaaw maqaama Ibrahim mu ngi noonu. Yow boo nekkee Marwa, macha Allah, loolu la. Xalfal maqaama Ibrahim, mawdi ijaaba la. Boo demee ci Musdalifa, mawdi ijaaba la. Soo demee ci, macha Allahu taala, Multazam, baabul Multazam, mawdi ijaaba la, mooy buntu Kaaba gi. Loo fa ñaan Yàlla day nangu. Soo demee ci Kaaba gi ci boppam, quatre ruknu yëpp, ruknul yamani, hajarul aswad, shimali bi, loolu yëpp loo fa ñaan day nangu. Safa kazalika. Booy dox itam di def bi nga inna safa wal marwa boobu ngay wax, loo ñaan mu nangu. Arafat moom taxul ñuy wax, Yàllaay wàcce boppam, munaa ci boppam, macha Allahu taala, foofit kazalika. Muy ay bërëb yoo xam ne loo fa ñaan mu nangu, mais yow li ngay ñaan xamoo ci dara. Yaa ngi jël ay livres yoo xam ne ñeneen a ko bind, nga ñëw teg, moo xam arabe bi, ki jàng arabe la mën koo lire, wala ki jàng français ñu recopier ko loolu, mu dem di ñaanoo, or que Yàlla langue yépp la dégg. Boobu réer, man dama ne ñu bëri des nañu Màkka te ñoo ñaan Yàlla des fa te xamuñu ko. Te nag bésu Arafat dafa nekk bés bu fort ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Te am na ñaan yoo xam ne moo tax ñoom saoudien yi seen bopp génne nañu ay livres yoo xam ne ñu ne amul benn ñaan bu spécial ci place bërëb yii. Ku nekk ñaanal Yàlla li nga bopp. Yàlla nee na, yonent bi nee na, Alquran moo fa iza saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai iza daani. Condition bi mooy mu ñaan ma, ma nangul ko. Yow xam nga ne sa problème mooy sa borom kër, seen diggante jafe na, say doom jubuñu, wala say doom liggéeyuñu, wala say doom jànguñu. Yow problème bi nga am, sa problème mu bopp, au lieu que nga nangu ñaan boobu. Xoolal tey ñoom bi ñu jullee tey àjjuma tey, maa ngi ko doon suivre, mais ñoom taw lañ doon ñaan, di defaale presque baaw naan. Mais ñun tey fii mbéy mi toll, ñu góob, teg suñu dugub yi, teg suñu gerte yi, bu ñu ñaanee taw fii, nangu taw boobu ba taw fii taw fu nu jëm?
Arrangé wuñu, waaw.
Parce que saison yi du benn, bërëb yi du benn, Seyda. Loolu nag dara waralu ko, defe naa ne budul li ñuy wax réer. Kon Soda, foofu dama lay jox ñu ne ñu ñëwaat mel ni dañuy nelaw, ñu ne ñu pëkk-pëkk, yeewu leen, jóg leen. Bu ñu yeewoo nag, fan la ñu jëm? Defe naa pour sauver njaboot gi, réer gi, jikko yi ñuy xultu, ñàkk xamante bi, xeqd yi, xel yi, yooyu yëpp nekk ci biir xol yi, soxor yi, iñaan yi, siisante yi, lépp dara waralu ko bu dul ñàkk xam lan la Yàlla wax, ak ñàkk xam lan mooy àdduna, ak ñàkk xam lan mooy tëralin dund. Yow loolu noo ko jàngate?
Dëgg la, alhamdulilah, Adja Faat Bintou, li nga wax yëpp macha Allah dëgg la, te it moom la ñuy dund. Gis nga, ma njëkk ci li nga wax ci maanaam pour ñi nga xamante ni ñooy dem Màkk te xamuñu dara ci ponki aj, xamuñu daanaka, dama Yàlla baal, lan moo leen sax tax a jóg. Man am na ñu ma àndaloon ñoo xam ne lii nga wax nii moom laa leen doon wax. Fii Yàlla làng yëpp la dégg. Dañuy bëgg ñoom yow li ngay wax ñoom ñu di ko répété. Ma ne leen bu ma waxee arab, yéen làng bu ngeen dégg bu wax leen, ndaxte Yàlla làng yëpp la dégg. Loolu tamit damaa yaakaar ne dafa laaj formation daal, dafa laaj am njàng, maanaam képp koo xamante ni gis nga maa ngi dëkk ak soxna soo xamante ni Adja Soda Gueye, daanaka lu mat at a ngi nii muy waaj a dem Màkka, ba chaque àllarba day ñëw jàng si lépp lu jëm ci wàllu aj rek, ndax nee na daa njëkkoon a dem aji, gis xale yi tuuti dugg di rocc ay kaamil di jàng, muy toog di xoole, mu ne bala maa dellusiwaat dinaa fer ijji, ba muy dellu fer na ijji. Kon jàng doon na loo xamante ni Adja Fatou Bintou bu la intéressé rek nga mën ko. Su ko defee léegi nag ñu war a jàng nag suñu diine, ndaxte man damay wax ni diine joo xamante ni jàngal moo ko ubbi.
Waaw, iqra.
Iqra. Yàlla newul sa yonent sallallahu alayhi wasallam ñëwul ne ko salli, wala mu ne ko saraxeel, wala mu ne ko nangam. Jàngal la ko wax. Njàngal googu te boobu 40 ans la am.
Waaw.
Lii kay loolu kay ñun leçon la ci ñun ne ñàkk jàng suñu diine loolu dafa dangereux. Te daanaka ignorance googu noonu ngay wax, dëgg Yàlla bari na fi ci Sénégal. Bala nga ko gën a xam dëgg-dëgg mooy ca bërëb booba nga jóge, foofa ngay ci nga yéemoo ci Yàlla ci lu demee noonu.
Dina waral tamit yooyu noonu nga tudd yépp ci wàllu
Ci sécurité sax.
Mi ngi
Taamin nga sécuriser sa bopp. Xoola jullit bu xëy julli woo fajar, ñaanoo, wala bi nga jullee ba pare ñaanoo, sëlmaloo. Gis nga Sawda, dama gis benn affaire bu doy waar Màkkatal Mukarram ci 10 ans yi mujj. Xam nga Màkka dañ doon wax ne fa iza qudiyati salaat fantashiru, buñ julli woon rek asalaamaaleykum ñëpp tasaaroo dem.
Fantashiru.
Mais léegi jàkk yëpp dañ cee def ay awraat sabahiya ak masaiya yoo xam ne dañ naan la boo jullee fajar ba pare toogal nga jàng lixlaas ñetti yoon, jàng falaq ñetti yoon, jàng naasi ñetti yoon, def asbaxnaa wa asbaxal mulku lillah, bismillahi lazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fi sama, defal la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, macha allahu taala, defal wallahu yaasimuka min annas boobu nga xam ne Adja Dégéen mu ngi koy jàngal doomam jooj di Pam Seex te ba léegi wallahu yaasimuka min annas.
Masaya. Sunna la.
Xoolal li nga xam ne moo aaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne loolu tey ñëpp dañ ko war a maîtriser, ñëpp dañ ko war a mokkal.
Man ko. Dëgg la.
Léegi ñoom macha allahu taala da ngay gis niñ si jàppee livre yi, kayit yi ñu ngi koy joxe. Jàkka joo dem ñu ngi def ay tableau wàcce ko. Kër goo dem ñu ngi def ay tableau wàcce ko. Mais ñun suñu tableau yi lan lañ koy décorer? Ay bibelot, ay fleur kese. Or que tableau yooyu ayatul kursi yi, saa yoo jullee nga jàng ayatul kursi yi, ëllëg sa digganteeg àjjana amul dara lu ko taxaw Seyda.
Faatu rek faatu bo waaw.
Loolu mooy wone ne même bu fekkee ne am na, xoolal yonent bi nee na bismillahi lazi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa samiul alim. Boo ko waxee ñetti yoon mu ne asamaan si su doon wadd ci kaw suuf si yow doo bokk ca ñay dem.
Dëgg la, dëgg la. Gis nga Adja Faat Bintu, loolu ñu ngi ko tuddee sax xisnul muslim.
Waaw, Xisnul muslim, waaw,
Maanaam li nga xam ni moo lay aar. Mu nekk yoo xam ni jafewuta man mën naa ne ci benn semaine mën nga ko cee man.
mun nga mokkal loolu yëpp.
Mën nga ko ci mokkal te loolu yow sa bopp nga koy defal, yow lay aar.
Di dugg si oto, booy dugg si oto am na loo xam ne boo ko waxee oto bi du accidenté mukk ci àdduna.
Mi ngi noonu. Incha allah.
Macha allah, xoolal ñaata accident la ñuy am. Am na loo xam ne xale bi soo ko jàngee tufli ko, yàlla nee na xale bi dinaa la ko sàmmal ba dina major. Te loolu yëpp ay baat la yu simple yoo xam ne xoolal juróom-ñaari ayatul kursi yi rek ci koñ Seyda. Ah
Dëgg la. Gis nga xisnul muslim boobu noonu nga xamante ni moom mooy aar jullit bi.
waaw,
Kooku man damay toog di xalaat di tiit sax jullit buy xëy te du ko wax. Ndaxte comme wax nga ko sànq ci commencement bi, sallallahu alayhi wa sallam amul benn activité bu nit di def bu yeewoo ba ba muy tëdd te amul lu ñaan bu mu àndal.
lekk gi nga tiim lekk gi war koo lekk ñëw rek aywa bon appétit, ku nekk daal di jël kuddam, ñii di lekkee càmmoñ, nga jël fourchette bi di wane ne yow da nga branché ci kii, daal di jël paaka bi, jël paaka bi ngay téye sa ndeyjoor, fourchette bi nga téye ko sa càmmoñ, parce que dëgg-dëgg ku xam buzz bi mooy ki nga xam ne càmmoñ lay lekkee.
Lekk gi. Loolu càmmooy càmm.
Te xoolal nit ci yonent bi sonne woon pour nit ñi di lekke loxo ndeyjoor.
Wallaahi. Gis nga loolu moom dafa nekk loo xamante ni yaa ngi may sax reeloo, ndaxte damay imaginer, xam naa ni xale yi incha allah di am na lu ñu leen ci préparé incha allah ci conférence bi.
Allahu akbar. Luñ leen ci préparé macha allah mu ngoog.
Ndaxte lekkee càmmooñ, seytaane mi nga xam ne moom mooy suñu noon, nga xamante ni lu lenn lu baax si ñun bëgg ko, moom càmmooñ lay lekkee.
Allah moo ñu sonal.
Yonent bi wax ko ci xadis bu gàtt bu neex a comprendre: laa taakulu bi shimaali fa inna sheytaana yaakulu bi shimaali.
Wallahi yaakulu bi shimali, dangaa branché
Yow nag nga ne dangaa branché, waaw, dangaa nandite, léegi daal lekkee càmmoñ. Bu ñu la gisee sax yow nga nekk yegg seen bërëb yi lekkee ndeyjoor,
nga nekk ci waaw ci kii di lekkee jël sa fourchette, da ngay gis dañ lay xool xoolu yow du noonu.
xool ni ngay def du noonu, foog ni yow da nga faa nekk gan wala mosoo fa ñëw, fekk na yow da ngay jéem a topp sunna sallallahu alayhi wasallam nga xam ni mooy sa moo lay aar de.
Waaw wallahi sunna yonent bi.
Sunna sallallahu alayhi wasallam li mu digle soo ko defee rek man tamassaka bihi najaa.
Wallahi wallahi
Mu ngi noonu.
wallahi. Kon loolu soxna Seyda nga nekk nag macha allahu taala, dinañ wax tamit duñu wax te pare te waxuñu si macha allahu taala si daara muminaat bi nga xam ne daarul muminaat nga xam ne macha allahu taala nan la taxawee soo da fi mu nekk foofu daara ji noonu ñaata ñoo fa nekk ci ay xale yi?
Waaw, li fa nekk ay 50 quelque la, waaye mën naa ne 50 quelque tamit ñi ngi xaar, ndax li ko waral mooy bërëb ba taxu koo yaatu.
Ñu ngi xaar bërëb bu xat macha allahu taala.
Waaw, mi ngi noonu, tey dañuy bañ mu encombré.
Waa ana bailleur yi waaye ana ñi def fi sabilillahi waaye nañ tabax kër yi ñu luye ub ko kenn dëkku si ñu joxe ko waaye ah
Ah, wax dëgg yàlla day moom kàttan bi macha allah mi ngi fi, ak bëgg-bëgg bi ak équipe baa ngi fi, waaye mën naa ne da ngay rus sax yenn saa yi.
macha allah bëgg-bëgg baa ngi fi. Waaw wallahi
Parents yi dañuy dégg daara ji wala ñu gis ay résultats.
Taawam ñëw bëgg a dugg, yow tam doo leen mën a jël ndaxte da nga am sa objectif yoo tëral. Bëgg bañ encombrement beeg bañ kii bi tax da nga koy limité. Su ko defee léegi li fa nekk, nee naa liy xaar sax moo ko ëpp.
Wallaay, man de xam naa ne kon xam naa léegi ma waaj ubbi nag, ndax man tamit sama bâtiment bee
dafa jot nag.
Comme moom ñi koy liggéey moom, macha Allahu taala, su ko jox lii mu jaarale ko fee 10 at du pare.
Dafa jot nag.
Macha Allah, ñuy tàllal loxo ñëpp rek ñu jàpp ci yooyu.
Dafa jot, gis nga, bon, nee naa soo ma andilatee.
Aj bi laay bàyyi.
De mën nga leen boole sax.
Déwén def naa ne dinañ di nga gis ku ñu may billet Màkka mu ne la yii bàyyil ba déwén.
Gis nga de.
Bi gën a kii.
Gis nga de Maanaam en tout cas moom sa ubbi daara dafa jot. Nee naa la soo ma andilatee tamit dama naa la aw ma fu ma leen dugal.
Aw ma fu ma leen.
Ndax moom fu ko nit joxee xale ci biir réew, biti réew yëpp, mu ne sama rakk Soda moom moo ma ci doy. Daanaka macha Allah jàpp ci liggéey ba nag bu baax a baax. Looloo tax bi ñuy waajal, xam naa ma bàyyi la sax nga dugg ci waajal bi.
Waaw, noonu la ek bismillah.
Waaw.
Parce que defe naa ne dimanche bi di ñëw.
Waaw, dimanche bii di ñëw incha Allah.
Dina am ñaata xale yu tari?
Dina am juróom-ñett yu mokkal. Waaye am na tamit ñeneen ñoo xam ne ñu wàcc nan ba daanaka mokkal nan.
Ah, macha
Waaye ñi mokkal ba tari nag Baqara ba Naasi moom juróom-ñett lañ.
Te ñoom ñaata at la ñu def pour mokkal?
Waaw, addina xaw na kii, am na ñu fa def, am na koo xam ni macha Allah 3 atam sax manqué na.
Macha Allah.
Am na ñu fa def 4 at. Am na ñu fa def 4 at ak dara.
Macha Allah.
Waaw, gën jaa bëri daal 4 at ak dara la.
4 at ak dara ñu mokkal.
déglu nañ leen ñu mokkal, ñu tari Baqara ba Naasi. Ñun déglu nañ leen ay yoon, yóbbu leen si yeneen i daara. Ñu déglu leen.
Alhamdulilah.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla mu nekk nag loo xam ne mbaaxu Yàlla rek la, Adja Fatou.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Gis nga booy téyel xale yi di leen déglu, da ngay xam ni alquran ak ni mu bëree yu mu niroo ak ni mu ràbbalantee.
Allahu akbar.
Te xale bi macha Allah daal.
Te man léeg-léeg ma commencé di julli diggu fii, xalaat lu ma war a togg reer wala jànq ba taxaw sa buntu ba fëgg rek, ma ne gaz damay laaj sama fit bi dem ba ma dugg ca beneen saar ba.
Wallaay dañ koy tari ci tari.
Qaala rabbuka lil malaa'ikati boobu. Léeg-léeg ma wëri ko commencé fii rek génne ji.
Jàll laaraaf.
Jóg dugg aaraaf, jóge fa dem na soro moom daal mu ngoogu nga xam ne alquran mbiri Yàlla la.
Wallaay, xam nga li borom bi wax: wa laqad yassarna alqur'ana li hal est-ce que min mudakkir?
li zikri, waaye nag fa
Waaw, ndaxte xale yi ñoom macha Allah ay mudakkiraat lañ, ndax benn place rek lañ toog. Daanaka seen subaak ngoon yëpp alquran la ñuy jàng. Moo tax borom bi yombalal leen ko.
Wallahi.
Ndax Baqara ba Naas yi dama ciy jàng am njàngat mu rëy rëy rëy.
Mais yow sax, yow mi leen di jàngal, yow di nga gis ne Seyda, tey ba nga nekkee IFAN nekk fa, tey nga nekk feneen, ak tey bi nga toogee yore xale yi, Yow gis nga ci loo xam ne xam nga ne tey bu ñu demoon tey ci maag yow ci tari, xam nga ne nga bàyyi ma ci ginnaaw.
Du benn. Xam naa yéen tamit yéen a ngi nafar, macha Allah, wax dëgg Yàlla. Waaye maanaam li tax ma yéene képp ku jàng alquran nga yore daara mooy yow sa bopp da nga ci jàngeewaat, da lay gën a yokkaat. Bët bu set yaa ngi nafar, ndax téyel gi ngay téyel xale bi wala sax bi nga koy sa rek, yow da nga ko ciy mokkalaale waat. Macha Allah, muy xéewal goo xam dañ koy santee borom bi nag, Adja, ndaxte tamit subhaanahu wa taala moo ne: summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina. Damay wax ni du kàttan, du alal, du xam-xam, du dara. Cër la borom bi séddale ko. Waaye tamit nag def jaam yi, jaami Yàlla yi subhaanahu wa taala.
Waaye tamit bëgg na borom yitte.
Ak mbaaxam la.
Yitte ak mbaaxam. Parce que bu ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun, denc googu mu koy denc, dama ne Yàlla ci bopp doomu aadama yi, ci xale yi, ci mag ñi, ci ndaw ñi la koy jël denc ko.
Denc ko wallaay.
Tey yow tey soo ne woon toog nii si télé bi, nga gis macha Allahu taala benn imam buy tari, bu defee benn kii wala benn borom xam-xam buy wax, ku mel ni man nga xam ne léeg-léeg ñun dañu iqtibaas rek, macha Allahu taala, ndax aaya yi kenn xamul kañ la ñuy gëj a nafaro kaamil bi sax, léeg-léeg ci télé bi nga koy ànd ak moom.
Sa bopp rek.
Macha Allahu taala, su ko defee da ngay gis ne yow ku ci yàq benn aaya, yow da ngay gis ngay dompat sa bopp.
Waaw, dëgg la de.
Léeg-léeg tey maa ngi seetaan émission Alaaji Assane Gueye, ma koy nuyu di ko ziar, di ziare waale Pape An, di ko wax ne ko nag buy dem Paris bu ma fi bàyyi, parce que ñoo doon ànd. Kon nag tey demam bi yëguma ko, xam naa dina ma daggaaleel billet rek ñu ànd ca sedd ba. Ñu koy ndokkeel bu baax, di ko ziar, di nuyu nag suñu càmmiñ Oustaz Taïb Socé.
Waaw, ndeysaan.
Ci at mu bees mi ma dama ko fàtte, moom laa bindoon ci kaw pour njëkke ko. Ndeysaan, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk, Yàlla na ko fa Yàlla defal tawfiq, génne ko fa nag nu mu gën a gaawee. Parce que itamit am na fa mission, waaye am na mission fii ci biti ak ñoom Cheikh Lamine ak ñu baax ña mu fa nekkandool ñëpp. Yàlla def leen fan yi ñu ngi nekk si grève de la faim. Yàlla na Yàlla indi jàmm ba prison yi. Man xam nga lu may ñaan, Seyda?
Ñu dund ba prison yi mujj nekk école.
Dëgg la de.
Ndax am na loo xam ne réew yoo xam ne tey soo demee, fexe nañu, liggéey nañu ci brosse à dents ak pâte ba amatul dentiste. Waaw, amatul dentiste parce que ñëpp la seen bëñ wér.
Ba wér.
Xam nga ñoom loolu mooy seen objectif.
Dëgg la.
Mais ñun Sénégal itam ñoo ngi ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, Yàlla may ñu li mu ñu may ci nit ñu baax, li mu ñu may ci def lu baax, li mu ñu may ci mag ñu baax. Xoolal démb soo seetaanee Gabon, Cheikh Ahmadou Bamba ca Montagne Sainte, digganteem ak noonu Yàlla yooyu. Nga xool la ko fa Yàlla defal. Mu delloosi ko ci réew mi. Réew moomu ñu am njaboot gu toll nii. Ah, Seyda, maal asaf sadid bi ñuy jël dafa xat lool, te oustaz Alhaaji Abdou Karim ba mu baax moomu mu ngi war a ñëw jël lenge yi. Te bi ñuy dugg parce que dañu tardé ay 30 minutes daanaka, waaye rediffusion bi dina ñëw. Léegi ma jox la kàddu gi nga woote fan lañ koy defee tari bi. Ñuy woowaa Sénégal yépp nag, di leen wax ne man moom maa yaayu daara ji moom, man moom maa fay jiitu incha allahu taala ci daara Umul Muminin. Li nga war a def dimanche, fan nga koy defee ak ban heure la?
Waaw Adja, ñu ngi koy defee CICES.
CICES foire.
Ci foire bi, waaw, foire de Dakar. Mi ngi commencé 9h, 9h30 ba 14h.
Programme bi nan lay demee, lan ak lan lañ fa fas yéenee def?
Incha allah xale yi mokkal dinañ barkeelu ak ñi wàcc, ndax ku ne xam na ni lan fay def barkeelu rek la mën a tudd, ndaxte liggéey ba liggéey nañ ko ca daara ja ba déglu leen ba pare, waaye ñoom dinañ fa barkeelu. Incha allah jàng fa alquran, waaye tamit am na tamit ay activités culturelles yoo xamante ni xale yi préparé nañ ko ci loo xam lépp tamit ci njàng mi la jëm. Su ko defee bés boobu, macha allah, ñi promotion bi ñi ngi ko tuddee Adja Binta Thiaw.
Macha allah.
Fawju bi Adja Binta, ndax dafa liggéey ci alquran lu bëri loo xam ne
lu bëree bëree bëri, wallaay wallaay wallaay, macha allah.
Wante tamit ñi ñu ko darajaalee bés bi, yow mii nga bokk ci, ndaxte lu tax mooy taxawaay booy taxawu daara ji ci biti ak ci biir.
Ñoo ko bokk.
Parents yi ñoom ñoo la situé. Man ba ñu waxee nee naa leen Adja Fat Bintou man ak moom benn lan.
Benn la ñu
ne déedéet, dañuy toog di seetaan di dégg lu muy wax ci daara ji lu rafet.
Benn lañu.
Boole la ci. Waaye tamit ñoom sëñ Bachir Abdoul Khader.
Waaw.
Soxna moomi Abdoul Khader moom it, soxna moomi Mbàkke mu Daaru Salaam.
Waaw.
Moom mooy bàjjenu moominaat yi.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga moominaat yi moom soxna moominatu mooy seen bàjjen. Ak ñoom sëñ Abdou Aziz Junior ak kilifa diine yi, ndaxte bisu alquran la.
Abdoul Aziz Amin.
Waaw, al Amin, waaw, sëñ Maodo Si.
Wallaay ndeysaan.
Ndax bisu alquran la te alquranul karim ñoom ñun ñëpp moom la ñuy nooyee.
Mu ngoog daal. Kon daal moom woote bi daal mu ngoogu. Ku gën a bëgg renseignement yu gën a kii, macha allahu taala, ndax ñu bëri dañ ma koy laaj.
Dëgg la.
Ci 77 655 76 14, 77 655 76 14.
656.
656 76 14. Waaw, ku ci woote di nga gën a am renseignement, ku bëgg a du yóbbu sa doom. Waaye daal ñu ngi leen di woo foire ba dimanche incha allahu taala bu 9h jotee, teel a ñëw ndax tisbaar buñ jullee rek dañuy dellu si liggéey. Bu ko defee kon ñu ndokkeel rek nag suñu bébé yi nga xam ne moom la ñu am. Mamadou Harouna Kaaw, maa ngi koy ziar moom tamit ci bés bi. Yow nuyu woo ko tey de.
Ah,
baax na, dama lay mere de. Bu ko defee may nuyu bébé, dañu am bébé, dama am sët bu bees ñu tuddee ko ko. Amaat beneen sët nag bu nekk Amérique, Bint bu Lumbul si ak Boomel ba, moom it tuddee ko papaam Lumbul si, Mouhamad Lumbul si. Sama doom ba nekk Lomé itam am doomam tudde ko Balqis. Yooyu yëpp nekk yu neex ci xol. Yàlla na leen Yàlla fay. Macha allahu taala, Yàlla defal ñu tawfiq. Kon daal ba àjjuma ak jàmm incha allahu taala, ndax tey dañoo yéex a jël la lenge yi.
Dëgg la.
Mais incha allah yow moom il faut nga dellu si.
Incha allah.
Ak Fatima Kane ak Oustaz yi yëpp, ñoom Ayda Mbaye, ñoom Marema Lo. Maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal Yàlla itam ñi nga xam ne ñoo jiitu. Yàlla na leen Yàlla yërëm, yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Ñuy wax rek Soda, yow laay jox nga ñaan.
Dëgg la.
Ndax yow comme yaa jógee sa daara ja borom alquran. Xam naa ne itamit mbokk mami nga, ndax yaa ba xarimaam ñoo ñun ñëpp a ko bokk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi, nga ñaan ñu yëkkati.
Waa kay, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbu samawati sab'a wa rabbul arshil azim.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Shay'in munzil tawrata wal injila wal furqan faliq al habbi wan nawa na'udhu bika min sharri kulli shay'in.
Amin, amin.
Anta al awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al akhiru falaysa ba'daka shay'un wa anta al zahiru falaysa fawqa shay'in wa anta al batinu falaysa dunaka shay'un.
Amin.
Iqdi anna jami' hawaijina.
Amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin.
salli ala sayyidina Muhammadin. Yàlla Yàlla def tawfiq.
Amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, kontaan nañ.
Jërëjëf.
Kontaan nañ.
الله